Ayca, jërë ngeen jëf mbokk yi nga xamante ni ñooy suivre chaîne bu mag bi di Baol TV. Ñu amaan mbégte bu baax ak contentement di jàkkaarloo waat ak yéen. Mbokk yi, ku ne xam ne ñu ngi fii ci arène nationale, waaye dañ fee daje ki nga xamante ni mooy Gora Mbaxal, muy ndaanaan koo xamante ni yaakaar naa ni kenn doot ko présenté ci làmb, koo xamante ni nee naa la boo nee Cambérène faaw nga tudd ko, muy Gora Mbaxal. Tey nag nee naa leen du ñàkk ñu waxtaan ak moom ci làmb, waxtaan ak moom ci li nga xamante ni mooy actualité. Duñ def lu dul nuyoog moom, waxtaan ak moom. Gora, bégg naa la, ziar la.
Naar, maa lay delloo ziar, di la jox sa wàccuwaay, di wax ne bisimilahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin. Xam nga, di gërëm ñëpp. Tey li ma fi indi mooy bis Ousseynou Laye production. Dañ tuddee ASC Cambérène drapeau, ma indi woon ko en tant que vice président de l'ASC. Loolu looy sama présence. Xam nga, di ñaanal Mbacke, di encourager bébé Reug Reug quoi. Mbacke, yàlla na ko yàlla may ndam. Waaw, loolu laay ñaan.
Tey ban yëg-yëg nga am ci li nga xamante ni Ousseynou Laye def na ko, jël ASC Cambérène tuddee leen drapeau?
Loolu rafet la, loolu rafet la, di rafet Ousseynou Laye, parce que li mooy devoir am. ASC bu yéegee Ligue 2, Ousseynou Laye ñëw tuddee ko làmb, loolu dafa wàcce. Xam nga, dañ koy sant di ko ñaanal lii mu nekk, yàlla si yàlla def njariñam quoi, yàlla na ko si gis, xam nga, gis si boppam quoi, di ko ñaanal ay yeneen i ndam-ndam, waaw.
Macha Allah. Naka parcelle?
Parcelle mu ngi baax, ñu ngi gërëm Mansour Ba bu baax, gis nañ teewaayam si bis bi, di ko rafetlu, di gërëm roi des arènes Modou, jàppale na xale yëpp, jàppale na Ousseynou Laye. Modou ñu ngi koy gërëm, di gërëm waa parcelle yëpp. Parcelle RAS mooy déranger.
Da nga wax léegi di gërëm di nuyu roi des arènes, mais am na roi bu bees bi waaj a am de.
Roi bu bees, boo leen ko waxee da ngeen di tuutal CNG.
Dañuy.
Kuy wax loolu, dama yaakaar ni waa CNG la bëgg a génne. Man li ma gis si affaire mooy kooku dafa jël xaalisam pour génne fi CNG, day toroxal CNG. Waaw, li ñu wax toroxal CNG la.
La moo tax nga gisee ko noonu?
Waaw, parce que CNG mooy déclaré, mooy dogal, moo naan lii moo fi am. Làmb ji CNG koy organiser, moo ko yor. Mais promoteur yorul làmb. Boo demee sa sëriñ tere la bëre, sa sëriñ la bàyyi làmb, bul dëggati làmb, kon waratoo wax si làmb. Waaw, dañuy fàtte nag nit boo ne sa sëriñ tere dala téye làmb, waratoo wax làmb bay yàq làmb. Waaw, xaalis day wax loo nit, day def loo nit lu dul yoon. Xam nga, waaw, ku bëgg roi des arènes da ngay ñëw si Modou bëreeg moom, fay ga xaalis. Balla Gaye bu màggetee dem ñu gël si moom roi des arènes, mu ñëw may xale yi chance ñu daan ka. Yaa ngi dégg, mu dem gàddaay yi defaru, moom moo ëpp lu mu gàddaay si mbëri. Yaa ngi dégg, ñu bëgg ko jox roi des arènes du noonu. Xoolaat leen taxawaay bi.
Mais ba nga déggee Aziz Ndiaye def sortie boobu ne dafa bëgg a créer roi des arènes boo xamante ni dañ koy reconnaître chaque weer muy fayeeku, chaque lamb mu ñëw tuus, loolu tey ban gis-gis nga ci am li mu waxee noonu?
Tapha Tine, dama lay yee si làmb, yaay saraxu bëy bi, moytul. Waaw, ñoom leen jàpp ni Balla Gaye da lay daan, da lay sacrifier nag pour Balla Gaye daan la, pour ñu naan Balla Gaye la ñuy fay. Tapha Tine bu daanee, ngir yàlla, lu waay waxoon na si dellu doon gor. Chaque weer nga koy fay ba année bi jeex. Waaw, loolu ndimbalu Tapha Tine la. Bu ko dee da koy def, naka defal Tapha Tine bu daanee na am ngor nag, ba lu waay wax na moytu ñu vaar. Yaa gëneen ko vaar, mais vaar bi baaxul. Waaw, man li ma si gis mooy day yàq CNG la bëgg a yàq.
Moom Aziz Ndiaye.
Daa bëgg a tas CNG. CNG nga bëgg a tas, moo tax ngay wax ay roi. Ñëpp xam nañ roi bi ko yor muy Modou Xarañ Lo. Sa mbër bu màggetee ngeen yàq ga, naan loo ko ay doom, pigir loo ko, def loo ko lu ne ba mu yàqu. Doo leen ñëw bëgg a créer seen yëf naan ay maamu roi. Luy maamu roi?
Maamu roi, waaw.
Boy Niang kan moo ko daan? Du Modou Lo. Modou Lo moo Boy Niang moo toroxal Balla Gaye fii. Boy Niang moo daan Balla Gaye. Am déet?
Waaw, moo ko daan.
Ama Baldé moo daan Tapha Tine. Waaw, bu dee ñooñu xanaa ay yaayu roi lan.
Boy Niang, kon ñooñu kenn waru leen mën a génne ci roi yi.
Waru leen génne si, nan leen fay ñoom. Tëggal leen couronne. Ñoom ñi daan Balla Gaye. Modou ñëw duma ko daan ko. Ah, Ama ñëw daan Tapha Tine, Modou duma ko daan ko. Modou est le roi. Xam nga, gars yi nan bàyyi wax yi. Buuse këcco maa ngay génne gémmiñam yu yaatu googu muy topp Franc di wax. Yow li la metti xam nañ ko. Balla Gaye, Lac de Guiers ni ñu koy dimbalee xam nga ko. Boo leen yore seen 20 millions pour fay ko Franc, Franc bëriwul mbëru 20 millions, bëriwul ak Lac de Guiers. Franc la Balla Gaye xaj na si Franc. Lamba ji Balla Gaye xaj na si, ubbil nañ la bunta bi. Pape Sarr, Pape Sarr, wax yi ngay wax bàyyi ko.
Pape Sarr man.
Pape Sarr bu Pikine.
Sa xarit.
Sama waay la. Mais ni ngay waxee du noonu.
Daa am nu mu waxee.
Ni mu waxee du noonu. Franc dala wax ni da ngay tegal Eumeu Sène kilim, loolu jaru nga si wax ju ñaaw. Koro bi la ku Moussa Dioum di bëre, Franc comme mooy bëre. Franc daa taxaw njaboot waa parcelle. Koro bi rakku Moussa Dioum di bëre, fii la ñëw di ko jàppale. Man Pape conseillé wu ma li ngay wax. Dafa xaw a.
Warul waxee noonu.
Waaw, waroo waxee noonu. Waaw, bu dee ñeme ngeen ki ngeen lax Ki ngeen làq daan barki dem Sa Thiès, ñeme ngeen génne leen ko.
Kan lan la?
Eumeu Sène mi ngeen làq, génne leen ko mu bëreeg Franc.
Mais Eumeu Sène, est-ce que dina Mais est-ce que dina jëlati Franc?
Neexalun ko. Bu jëlul Franc, problème xaalis la. Franc da nga ñaan.
Mais Franc ak ni muy waxee, gars yi nee nañ kuy ñaan chance da nga war a am nooy waxee.
Franc lu ko neex lay wax, kenn moomu ko. Mbër la. Lu la neex waxal Franc.
Ànd nga ak moom ci ni mu waxee.
Barke alxuraan, lu la neex waxal.
Ah.
Eumeu Sène droit du kii.
Mais la moo tax ngeen ciblé Eumeu Sène rek ne Franc moom la war a bëri?
Modou Lo moo fi may ñaari xale sens daan leen. Eumeu Sène, Balla Gaye dafa may xale sens daanu. Arrière na moom boo ko du si loo bi. Eumeu Sène daa daan benn xale day mayaat benn. Bu doon Reug Reug nekkul si contrat. Eumeu Sène bu tàllee loxo Reug Reug da nga koy jël. Alioune Seye 2 na uti ku mu bëreel.
Alioune Seye 2.
Na uti ku mu bëreel, Franc du morom.
Alioune Seye 2 Franc la gars yi di wax de.
Bu dee Franc na tekki ngembam, Franc du bëree mu. Alioune Seye 2 dafa retard si làmb. Franc xale la di bees, musul am defet.
Alioune Seye 2 num pourtant mi ngi prouvé tegale 4 victoires yëpp kaw.
Dama sori si Alioune Seye 2, boole ma ko si plan bi. Eumeu Sène bi waa
Franc, Alioune Seye 2 bu ko gars yi xaar.
Eumeu Sène bi waa Pikine laax, génne leen ko mu bëreeg Franc. Neexalun leen, waxuñ leen wax ju neex. Làmb la.
Mais est-ce que
Modou Lo Ama, lu leen neex ngeen doon wax. Fi ngeen tegoon làmb, ñun foofu doon toll. May leen nu loolu.
Mais est-ce que gars yi tam duñ ne Eumeu Sène ni Franc waxee du ci mer ba tax mu bañ a bëreeg Franc dem jël Alioune Seye 2?
Képp ku naan nga ay Eumeu Sène ni nga Franc waxee du la, kooku du la may ay millions. Ñiy génn di ratatati duñ may Alioune, duñ may Eumeu Sène ay millions. Te bu nu wax loo.
Yow daal Eumeu Sène Franc mooy làmb ji mooy.
Wax loo barki Demba Ndiaye, li fi am ñëpp xam nañ ko te dinañ wax.
La moo xew?
Xam nañ. Comme soog Franc li si waay doon wax lépp bi Franc wàccee aéroport xam nañ ko. Bu leen nu wax loo.
Combat kan?
Franc Sokh. Bi Franc wàccee aéroport, li ñu doon wax lépp dégg nañ ko. Mo Eumeu Sène Modou Lo, li ñu doon wax dégg nañ ko. Kon bu tay neex Eumeu Sène ñëw ñuy wax, gars yi di génn di wax. Eumeu Sène Franc mooy làmba ji. Ku bëree dañuy bëree, bu bëree dañuy bëree. Ñun am nañ promoteur, ñun amee promoteur, am nañ mbër. Parcelle mooy déranger. Lii làmba la, na rafet.
Mais en tant que nitu làmb, sunu frère Lac de Guiers doon nekk ci ay jafe-jafe tey ba nga déggee loolu?
Kooku sama xarit la, Lac de Guiers 2 sama waay la. Dernier combat am na lu ñu jëfalante moog Siteu, am na lu ñu jëfalante maak moom. Dama koy ñaanal li mu nekk yàlla ko yàlla génn. Naar koro bi may live sa kanam la benn waay wax la, man xamoon naa lii mais yéenewu ma ko. Lac de Guiers dama koy ñaanal yàlla ko yàlla may jàmm, yàlla taxaw rek ñu bàyyi ko. Xolam rek yàlla ko yàlla fay xolam.
Amiin, amiin.
Adduna nag erreur mënul ñàkk, problème mënul ñàkk si nit. Yàlla ki mu bëgg lay teg nattu. Xam nga nattu la. May wax rakam ji, ah nu mu tuddee sax, Mamor, rakam Mamor, maa ngi koy masaw te naa ko woo. Àdduna ak lii ñoo dëkk, yàlla ko yàlla teg si jàmm. Xam nga ñun kenn du tere wax, kenn du xoxotal. Problème Lac de Guiers moo doxoon génnunu, waaye lu waay wax ñu tontu.
Mais jàmbaar Lac de Guiers ba mu amee problème, jàmbaar daam dañ ko proposé combat.
Non, jàmbaar du doxee noonu. Jàmbaar du xool ku ne si problème mu lay santage.
Gars yi nee nañ doon nañ.
Ñi doon santage Lac de Guiers xam nañ ko, ñu dëkk Géejawaay bëgg di santage Lac de Guiers si combat. Lac de Guiers am na problème, dégg ngeen ko, dem leen fajal ka. Ngeen woote fu ne naan Lac de Guiers dañ fayal nan ko day bàyyi. Ay promoteurs yi taxaw di wax, taxaw woote naan ay Lac de Guiers du fanaan, dañ koy bàyyi. Yéen a tax tey Lac de Guiers dugg, yéen a tax la, parce que yéen la ñu amoon yaakaar. Xaalis du àdduna. L'argent est bien, mais l'homme est le meilleur. Quand on le parle, il est toujours présent. Xaalis du alal. Waaw, xaalis du alal. Bàyyi leen li ngeen def. Dem ngeen Fass, Fass toj. Ngeen ñëw Géejawaay dugal loo Balla Gaye si ay mbir ba mbiram yàqu, ngeen ñëw bëgg a defa du noonu. Waaw, buuse bu bëggee jubóog Franc nee ko du noonu lay jubóo, day wër di naan jubóo leen am ak Franc.
Moom Bousse.
Barki Seydina Muhammad.
Ah.
Li muy wax gëmu ko. Na réglé gémmiñam gu yaatu googu.
Macha Allah.
Xam nga bu du woon la Diop dinaa la wax loolu luy tàq du fay.
Diop nga koy rusee ko.
Mais dina yàlla baax na.
Am na solo. Grand combat bee dem waaye doyluñ ci yow.
Dina na da ngay ñëwaat.
Ayca.
Sama waxee xol.
Kontaan naa.
Merci.